Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Wallaay ndeysaan, séeréer bi ngeen ci àndal ci Lutte Motivation ak ki nga xam ne mooy Ndereb Info, Khalifa Babacar Sy. Aco, mu ngi noonu, ñaari xale yaa ngi léewtoo ba léegi, Boy Gueye ak Boy Gomis. Boy Gueye, Boy Gomis, ñu ngi felante wala ñu ngi tegantey bopp. Waa jànge daan nga leen ndeysaan. Boy Gueye, Boy Gomis, Boy Gueye, Boy Gomis. Acco, mu ngi noonu, Boy Gueye, Boy Gomis ba léegi mbokk yi. Amath Ndiaye bu Rëg-Rëg, daan nga leen, yaa war a daan, daan nga leen. Khalifa Babacar Sy, yéen a war a daan, daan nga leen. Ndong bëgg jàmm, Lamine Sarr Medina, xanaa du yaa war a daan, daan nga leen. Waa jànge, waaw waaw, waa jànge. Acca, mu ngi noonu, ñu ngi naxante ñoom ñaar, ñu ngi naxante ñoom ñaar. Boy Gueye, Boy Gomis, ñu ngi naxante. Acca, mu ngi koy puus pour mu génn ca saaku ya. Ñu ngi ba ma xante di naxante. Acca, mu ngi noonu, ñu ngi gëb ba ma xante ba léegi. Seele la aye degub Juuf séeréer be calal loolu. Xale la aye degub Juuf séeréer la. Acca, ñu ngi jàppante di tegantey bopp ba léegi. Aye degub Juuf séeréer la. Acca, Xalifa lebu la de, du séeréer, waaye Ndong séeréer la, Fabo ma seen séeréer la, Babou Dut Sané séeréer la. Acca, mu ngi noonu, Babou Dut Sané tamit séeréer la. Matu. Acca, mu ngi noonu. Acca, mu ngi noonu. Acca, mu ngi noonu ndeysaan. Ñu ngi jàppante ba léegi ñoom ñaar. Kal na ko mu bañ. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Bibi yow xale la, Tagub Juuf séeréer la, Ndong bëgg jàmm séeréer la, waaye Xalifa de du séeréer, lébu la. Acca, ñu ngi naxante ñoom ñaar. Mbas na ko, jëli na ko, lan mooy xew? Fel na ko. Xale la timiyo aaye Buso Juuf, Buso Juuf séeréer bi xale la. Atte nañu combat bi, dañuy pause. Seex bu ñaabu ndaw, maa ngi lay ziar. Xalifa Babacar Sy, aaye Dogub Juuf séeréer la, walaay séeréer la, bawol bawol bàyyi nii. Aaye moo la wan ginnaaw, mooy ginnaaw mooy géey moom ngeen jàkkaar lool. Acca, mu ngi noonu. Acca mbokk yi, mu ngi noonu ba léegi. Ànd ceeg Lutte Motivation, sama xarit bi xees daal yi, sama xarit la ndeysaan, doomu yaayu Xalil, doomu yaayu Jibi Bamba la ndeysaan. Acca, mu ngay naxanteeg moom Gomis ndeysaan. Bu ma tuddee Gomis, sama xel mi day dem ci Bamba, caméraman bu mag bi. Acca, mu ngi noonu, ñaari xale yaa ngi naxante. Mbës taalibe Bamba, loolu war naa koo def di xuloo Xalifa. Damay xëy yenn saa yi di suus, comme ni ma ko gan gi di waxee, da ngay suus. Damaa xëy rek volé wu tey. Lu gis moo la woon ginnaaw.
Ki bokkam ak ki doomi ndeyam. Waaye nag dama yaakaar ne Kumba sama xarit bi, maa ngi lay bégee. Kumba l'homme de sécurité, Kumba. Waaye yaa ma jaaykatu boisson bi, maa ngi lay bégee. Boy Gueye. Acca, mu ngi noonu. Acca, ñaari xale yaa ngi naxante, wéyale na ko mu bañ. Daa mel ni ñaari xale yi dañoo tolloo doole, Diop Fall.
Ñoo tolloo doole ñoom ñaar. Moo tax combat bi du yomb.
Léegi lan moo mën a tax combat bi yomb, Diop Fall?
Ah, boobu expérience aw ma ko. Xanaa ñu xeex ba daanu rek. Ba këppante wala ba waxante ba këppante.
Acca, mu ngi noonu. Idi Ndong, maa ngi lay ziar, Idi. Doomu yaayu Faat, borom tik-tik yi, yaay Faal bu mag bi, faabu Serigne Saliou, faabu Serigne Fallou Mbacké. Doomu Malika ak benn baraag geeg yëmbal. Acca, ñaari xale yaa ngi leewtoo, ndengeeñ na ko. Mais arbitre bi àtte na leen. Xale la. Non, Xalifa du xale de, Xalifa paa la. Mais a faabo ma seen tamit mère la. Fi daal may xale, maak samay doom Boy Sarr. Même Lamine Sarr Medina paa la, du xale. Acca, mu ngi noonu. Mu ngi koy nax. Kal na ko, fan la jëm ak moom? Génne na ko saaku yooyu, arbitre àtte na. Wundel na ko mu cëpp cëppu. Waa lii lan la? Sortie délibérée benn wala ñaar? Am na ñaari avertissement. Boy Gueye am na ñaari avertissement, kon sa waay mën naa téye lamb ji am dara. Waaye nag bul xoolal ñaar ñi fi am ku ne ñaari avertissement da ngaa daan jël bu ama manière. Ñaari avertissement ngam ñu naa day jeex ñu wëlbati gang. Ñaari avertissement léegi daa mel ni xeex la de. Boy Gueye ñaari avertissement am yi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Mu ngi koy jéem a nax di cappi cappi. Di def affaire golo, tibb na ko, lan mooy xew? Mu ngi koy manipuler di ko jaay doole, rëpp na oom jogaat, takk na ko, takk na ko, takk na ko, takk na ko. Troisième avertissement di nga ko jël. Bu la naxee ba nga génn nga jël troisième avertissement, bañal génn bi. Waay bañ na waay, xale yi mën nañoo bëre ah. Boy Gueye daa bañ. Daa war a bañ ndax bañ moo ko arrangé. Troisième avertissement lambam day yàqu. Acca mbës taalibe Bamba. Acca. Aduna teraanga la, Yàlla ko moom. Gañe na. Guy ga liis na. Xalifa ku doonu ma Samba Jeey. Guy ga liis na. Acca, aatu réer na. Xaw ma kañ la aatuy feeñ. Ba ma juddoo ba tey aatu réer na laay dégg. Xaw ma kañ la aatuy feeñ. Ngañ dem mbaak wali mata.